Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy soññ ñi nekk ci wàllu tabax BTP ne leen gën leen a farlu ci wàllu tabax yi ak qualité, ndax loolu la Sénégal mérité. Waa BTP yooyu ñoom ñoo tourné waat ne état bi dimbali ñu, blocage bi yàgg na, ay poste yu bari fi mu nekk nii menacé wu nañ, te boobaak léegi ñu bari liggéeyuñ. Relancé waat leen tabax bi, ndax waa tabax bi moom sonn nañ lool. Barthélémy Dias ne Jeux olympiques de la jeunesse ñi koy organiser 2026 fii Sénégal, dañ leen a war a jox, dañ leen a jox lu war a tolloo 80 milliards, te mairie bi amuñ ci vision classe ñooña daal. Balla Dieye mi bokk ca kuréel ga daal ne kii li muy wax dara du ci dëgg, weddi ay waxam ba mu set wecc. Maître Moussa Diop, avocat, dal ne Barthélémy Dias boo gisee niñ ko génnee ci mairie de Dakar, dafa mel ne payanto politique da ci laxasu. Moom maître Moussa Diop ne bokkoon naa ci coalition Diomaye président, waaye Ousmane Sonko dafa mel ni ñi àndoon ak moom doon xeex ba ñu jot ci nguur gi, ñoom dañ leen a boddi. Plainte moo bàyyikoo ci Serigne Mboup jëm ci Abdoulaye Sow ca chambre de commerce. Plainte ak ñeneen, boo sàgganul chambre de commerce coow mën na faa am. Loolu gendarmerie, général Moussa Fall mi fi jiite woon gendarmerie, ab gendarme moo ko porté plainte ci ay torture, jàpp ko, tëj ko, maltraitance, yooyu yëpp lim nañ ko ca plainte ba. Xëy na fan yi di ñëw danañ ci am yeneen xibaar. 96 heures le budget le député yi am ngir budget 2025. Pape Malick Ndour, ministre de la jeunesse ba woon, daal ne état bi lan moo tax publier wuñu budget troisième trimestre bi, daal di interpeller société civile bi. Société civile boobu, Birame Seck daal ne ko xëy na li ñu ñàkkoon assemblée nationale moo tax, waaye fan yi di ñëw ñu ngi xaar ñu publier budget booba. Marché Kaolack géej, marché géej moo lakk magasin yu bëri. Mairie Kaolack génne 50 millions. Benn doomu Sénégal la ñu rey foofa ca Mali par balle. Métti na, yàlla na ko Yàlla yërëm, yàlla nañu Yàlla may kendal ak jàmm. Bon lundi à tout le monde. Salaamaaleykum sama gars yi, mbaa jàmm ngeen fanaano. Président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy soññ ñi nekk ci wàllu tabax BTP ne leen gën leen a farlu ci wàllu tabax yi ak qualité, ndax loolu la Sénégal mérité. Waa BTP yooyu ñoom ñoo tourné waat ne état bi dimbali ñu, blocage bi yàgg na, ay poste yu bari fi mu nekk nii menacé wu nañ, te boobaak léegi ñu bari liggéeyuñ. Relancé waat leen tabax bi, ndax waa tabax bi moom sonn nañ lool. Barthélémy Dias ne Jeux olympiques de la jeunesse ñi koy organiser 2026 fii Sénégal, dañ leen a war a jox, dañ leen a jox lu war a tolloo 80 milliards, te mairie bi amuñ ci vision classe ñooña daal. Balla Dieye mi bokk ca kuréel ga daal ne kii li muy wax dara du ci dëgg, weddi ay waxam ba mu set wecc. Maître Moussa Diop, avocat, daal ne Barthélémy Dias boo gisee niñ ko génnee ci mairie de Dakar, dafa mel ne payanto politique da ci laxasu. Moom maître Moussa Diop ne bokkoon naa ci coalition Diomaye président, waaye Ousmane Sonko dafa mel ni ñi àndoon ak moom doon xeex ba ñu jot ci nguur gi, ñoom dañ leen a boddi. Plainte moo bàyyikoo ci Serigne Mboup jëm ci Abdoulaye Sow ca chambre de commerce. Plainte ak ñeneen, boo sàgganul chambre de commerce coow mën na faa am. Loolu gendarmerie, général Moussa Fall mi fi jiite woon gendarmerie, ab gendarme moo ko porté plainte ci ay torture, jàpp ko, tëj ko, maltraitance, yooyu yëpp lim nañ ko ca plainte ba. Xëy na fan yi di ñëw danañ ci am yeneen xibaar. 96 heures le budget le député yi am ngir budget 2025. Pape Malick Ndour, ministre de la jeunesse ba woon, daal ne état bi lan moo tax publier wuñu budget troisième trimestre bi, daal di interpeller société civile bi. Société civile boobu, Birame Seck daal ne ko xëy na li ñu ñàkkoon assemblée nationale moo tax, waaye fan yi di ñëw ñu ngi xaar ñu publier budget booba. Marché Kaolack géej, marché géej moo lakk magasin yu bëri. Mairie Kaolack génne 50 millions. Benn doomu Sénégal la ñu rey foofa ca Mali par balle. Métti na, yàlla na ko Yàlla yërëm, yàlla nañu Yàlla may kendal ak jàmm. Bon lundi à tout le monde.